Axlan wasaxlan, nana lan la yéen a kaay yi xëye? Fekk leen ma ci Direct News, moom mi xëy ci dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr ba xolam sedd. Ubbil yéen a kaay bi. Yéen a kaay bi dalal Ousmane Sonko ñeel kàdduy démbam yi nga xam ne moom la yëkkati ba muy def direct ci Facebook am ba. Ousmane Sonko ma ngay xamle, nee na nag juge bi jamono ji baye boo mu gaaw ci li nga xam ne moom moo di dossier bi de, ndax daa bëgg a jàkkaarloog moom. Moom Ousmane Sonko ci ay kàddoom nee na nag bis bi nga xam ne woow nañ ko mu war a jàkkaarloog attekat bi, nee na jëratul kenn di jóg naan day ñëw di ko gunge, na ñëpp toog seen kër yi mu dem jàkkaarloog moom, ñu lijjanti mbir mi mu jeex benn yoon. Ndax dossier bi kenn ku nekk xam nga la nekk ca biir dossier ba, ndax nee na dossier bu vide la, amul lenn loo xam ne si mën nañ ko see tëj, kenn mënu koo jaay doole tamit ci biir réew mi. Askan bi ne ñëpp toog seen kër mu dem wuyu ji, bu ko defee nag mu daal di dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm. Buñ ci dugalee ay tappale wala ñu nar kaa jaay doole tamit, dina xam lan lay waxanteeg askan wi. Waaye jamono ji moom dossier bi soof na ko soof goo xam ne foo ko natt nag weesu na ko. Ma ngay artu nag ngir ñu gaaw dem projet. Yéen a kaay bi biral daan na Ousmane Sonko génn gi nga xam ne moom la génnoon fan yële si Walfadjri, nee na loolee am na solo de, ndax nee na boobaak léegi moom moo tax gaa yi commencé waat li nga xam ne moom moo di dossier bi si ay tànk fulla. Waaye nag baye boo ñu teg ko si yoon rek, ndax buñ bëggee jàmm ñoo koy njëkkee, nañ woote jàmm rek ma fekk si leen. Kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko teg ko ci justice bi, ba ñenn ñi jàppoon ne Ousmane Sonko daa manque de respect ñi nga xam ne ñoo yor wàllu yoon ci biir réew mi, nee na musuma leen a manque de respect de. Aha, maa la ko wax. Ousmane Sonko nee na jox na leen cër bi war, waaye am na ñenn ci ñoom dañuy jaamu njiit réew mi Macky Sall comme ni ñuy jaamoo suñu borom, te loolee nag la munul muñ. Moo xam mu nekk magistrat wala koo mën a doon, boo defee li nga war a def rek mu jox la cër bi nga yàlloo. Lii ko di jëy yéen a kaay tëll daan na le 6 mai bu ñu dëgmal, bu ñu sàgganee Ousmane Sonko dina dem jàkkaarloog àttekat bi, waaye buñ ko digloo ba noppi ana lan moo siy topp? Professeur Moussa Diaw ci biir yéen a kaay bi nee na moo yoon bàyyi leen Ousmane Sonko day teg xel de, jamono ji fit bi toogul de, tapet la moo tax muy rappi rappi, ndax génnam yu bëri yéeg waxam ju bëri ji tiit dong moom moo ko waral. Dem projet dong ngay yor sa làmmiñ fu nekk di wax. Lii ko di jëy yéen a kaay tëll daan na Ousmane Sonko moo yey de, ay saay-saay dong la séqal dossier bi, bu doon audition dong la wax ju du bëri de, waaye xam na gaa yi ndëgg sërëx yi nga xam ne moom la ñu capable lal, te Ousmane Sonko loolu la leen dul may. Salaan moom gaaw na jooy lool, waaye ku ko laalul benn yoon du jooy. Ousmane Sonko tontu na tamit ñi nga xam ne ñoo ko doon yëkkati ay kàddu di teg ci deram gannaaw ba mu génnee wax foofee sa Walfadjri. Nee na nag dossier bi moo ko gën a yàkkamti ñëpp, bu génnee di dem di wuyu ji lenn taxul mu dem de, lu dul dossier bi si boppam moo ko bëgg a soof. Ma ngay wax ak ay àndandoom ak i farandoom, nee na nag bis boo xam ne si dem naa ba jàkkaarloog juge ni ma demee laay ñibbee, ndax amul kenn ku ma mën a nëbb jant bi jamono ji si dossier bi, ndax dossier bu ñàkk caaxaan moo nekk nii, ay nari kese ko lal. Ousmane Sonko ci ay kàddoom nee na li ko gën a jaaxal mooy bala ñu see diglu kenn rek ci dossier bi faaw moom mu génn wax. Nee na génnam bu mujj bi loolee yëngal dossier bi ba képp kuñ ci war a diglu rek diglu nañ la daanaka. Ousmane Sonko nee na dossier bi ci boppam peuple Sénégal bi ci boppam ñoo ci am ndam, ñoom gañe nañ ko bu yàgg. Tiir bi nee na kaay tëll ñëw ci lajj gu metti gi nga xam ne moo am diggante njiit réew mi Macky Sall ak Idrissa Seck. Ubbil yéen a kaay bi. Yéen a kaay bi di ñu xamal nañu Idrissa Seck daa lajj de ci mboolem plan boo xam ne ci lalal na ko laataa muy ñëw di tàbbi ci gouvernement bi. Bokkoon na ci plan wam mooy toog ci toogukaay njiit réew mi Macky Sall gi wuute ko ci élection présidentielle yu 2024 yi, waaye loolee tamit tàbbi na géej. Compte bancaire groupe des médias yi lu toll ak ci 6 weer dañu ko tëj. Lan maa la ko wax de, surtout a yéen a kaay moo ñu ko xëy xamal. Nee na Bougane Gueye Dany loolee metti na ko lool. Yéen a kaay bi di ñu xamal nañu tëj gi ñu tëj compte yi des médias yi 6 weer, Bougane ana fan lay jëlee xaalis bi nga xam ne moom lay fay ay liggéeykatam? Diggante Abdoulaye Diouf Sarr ak ki nga xam ne moom moo di Bougane tamit neexatul jamono ji. Réew mi ku di jee yéen a kaay tëll ñëw ci gaay yi nga xam ne dañuy ëmbal ñenn ci ay xale yu jigéen ba pare lànk na du ñoom. Aha, maa la ko wax de, bëri na ci ay grossesse yu bëri yoo xam ne ci jël na ko tey teg ko ci xët mu njëkk mi. Lu toll ci 331 000 cas dinañ ko am par bis fii ci biir réew mi, te ëmb yooyee yëpp nag amul benn boo xam ne ci këleen ëmbal dina taxaw nangu na ne moo ëmbal xale bu jigéen bi. Hey mbay, réew mi de jaxasoo na, waaye vidéo yi xale ya nekk ca Mbuur tamit ku ko tegagul gët yàlla boo ko teg gët, sinon loo woor duñ ko nangu. Xale yi bon nañ, salta na seen jikko yi taman ñaaw na, lii kenn attanu ko ba suba.